Kon niñ ko daan defee rek, daal di gàdduwaat leket gi nii naal daal daagu fële nga xamante ni moom moo di ca marché Castor. Tey nag dama indi élément boo xamante ni dama dajeek benn soxna soo xam ne soxna Jaara, daanaka méttiwaayu marché bi ak méttiwaayu dëkk bi daanaka ci la doon wax. Kon dama bëgg rek ñu daal di doxante rek, ñu xool élément bi, daal di dellu si ñu mën cee commentaire, incha Allah.
Marché bi gis nga ni mel, heure bi laay taal añ ndax dëkk bu metti. Xam nga kon dëkk bi metti na, ñëpp añ nañu, heure bi fekk na ñëpp añ di sees, waaye man maa ngi nii di soog a taal añ ndax dëkk bu metti. Dafa gën a yokk, wax dafa gën ci kaw la dégg gën a yokk. Fi mu toll nii loo doon jaay 100 francs léegi 200 lañ koy jaayee wala 300 jëm kaw, loolu dafa ëpp, dañu waxante dëgg. Pour ñu wàññi dund gi, lekk bi ak naan bi ak location bi mooy problème mu gars yi. Wax ju bari ji du problème, wàññi location bi, wàññi dund bi, wàññi lépp, loolu mooy problème. Loolu bu ko amee rek jàmm am. Tant que loolu munul am rek jàmm munul am. Wàññi location bi, wàññi dund bi, wàññi lekk beeg naan bi. Am na ñoo xam ne du ñu añ, am na ñoo xam ne du ñu ndékki, am na ñoo xam ne benn yoon lañ def. Xool ñun bu ñu añalee kañ la ñuy reer? Suba la ñuy ndékki waat waa keñ.
Bu dee produit alimentation bi nag dafa seer, temps yi dafa yokk lool. État bi li mu waxoon ne dafa wàññi prix yi ak li am ça fait deux bokkul quoi, parce que suukar mi ngi ci 28 500 jëm kaw. Donc boo xoolee meew yi, produit yëpp a yokk daal. Produit moom yëpp a yokk. Te état bi lu mu waxoon ak li am ça fait deux bokkut. Donc dafa wax ñaari wax yu bokkut. Donc bu nee produit yi wàññeeku na te fekk na wàññeeku wut, ñun détaillants yi ñoo ci gën a dee, ñoo ci gën a perte. Da ngay jaay di perte. Loolu tamit état bi war na jël ay mesures. Waaw, mu sàmmonte ak li mu waxoon askan wi quoi, voilà.
Góor ñi dañoo war a yokk, bëgg nañu yokk mais dañoo amul, yoruñu. Dañuy bëgg a yokk mais amuñu. Waa keñ bëgg nañu mais dañoo amul. Ku doon def 2000 léegi 1000 ngay def parce que amoo. Dégg dafa metti, dëkk bi moo metti, metti na. Marché bi moom gën naa metti. Xoolal marché bi amul kenn, kenn amul marché bi. Xoolal lii metti na. Marché da nga daan ñëw doo xam fooy teg sa tànk, da njëkkante beeg jiiroo yeeg kii, mais léegi dëkk bi metti na, metti na trop. Nañ si jàpp daal, jàpp wàññi dund gi, loolu mooy solo. Am na baadoolo yoo xam ne sonn nañu, am na ñoo xam ne am nañu, am na ñoo xam ne amuñu. Nañuy dimbali nit ñi, dégg nga. Te metti dafa metti, metti na trop. Ñun mën nañoo am lu ñu dundee tey, mais am na ñoo xam ne amuñu lu ñu ñëwee marché, amuñu ko. Ñun lu mu naaj naaj dañuy lekk, dañuy naan, mais am na ñoo xam ne mënuñu dem parce que amuñu lu ñu duggee. Dafa metti, metti na trop. Yàlla.